Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم، فليهب بالمصطفى خير الشيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa atim ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, tukkee ci sunu yaakaar Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mu ñuy leeral yoonu aljanna ak yoonu safaan ba di safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu ñu demee ci téereem boobu ñuy wax Almajmua, nga xam ne ci lañ dajale xikma yi sëriñ bi ci ndigalul Cheikh Abdul Ahad radiallahu anhu, danañ fekk ca xëtu 33, page 33, Sëriñ Tuubaa di ñu wax ne: al awaamiru turuqun ila al jannati allati wu'ida al muttaquun, wan nawaahi turuqun ila nnaari allati waquuduha annaasu wal hijaara. Fa mata kunta ala amrin faqad salakta tariqa al janna, wal aksu bil aks. Sëriñ Tuubaa daf ñuy wax ne ndigal Yàlla yi ñooy yoon yi jëm aljanna ja nga xam ne nii ñu ragal Yàlla yi la ko Yàlla dikk, ñoom la ko dencal itam. Waaye tere yi tamit ñooy yoon yi jëm safara wa nga xam ne nii sun borom ay nit ak doj la koy xambe. Dina wax ne saa boo nekkee ci ndigal, mu wóor la yaa ci ndigal Yàlla yi, na la wóor ne soobu nga yoonu àjjana. Waaye safaan ba itam noonu, boo nekkee ci tere yi tamit, na la wóor ne soobu nga yoonu safara. Am na kilifa gu baax goo xam ne ni nag am na ku ko laajoon ne ko: ndax xam nga ku jëm àjjana ak ku jëm safara? Mu ne ko: loolu de Yàlla moo ko xam, waaye ku jaar yoonu àjjana ak ku jaar yoonu safara moom xam naa ko. Loolu kon day dellusiwaat ci waxi Sëriñ Tuubaa yi, muy képp ku nekk ci ndigali sunu borom, na la wóor ne yaa ngi ci yoonu àjjana. Ku jëm ab dëkk nag nekk te mu wóor la yaa nga tegu ci yoon wa, boo wàccul yoon wa te jaddoo taxawoo, da nga àgg ci ndimbalul Yàlla. Waaye nag ku jëm dëkk jaar ci yoon woo xam ne ni da ko dumóoyu te wàccoo yoon wa it, na la wóor ne dëkk boobu da nga koy gën a sori. Kon nag ab dëkk ku fa jëm da ngay jaar ci aw yoon. Cheikh Abdul Ahad radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla fayal, am na ku ñëw ci moom it ne ko: Mbakke, dama bëgg nga wax ma ndax yéen, yow mi fi nekkal Sëñ Tuubaa, nga wax ma ndax man nituk àjjana la wala nituk safara la. Sëñ bi la tontu ko ci Alxuraan ne ko: innal abraara la fi naimin wa innal fujjaara la fi jahim. Léegi nag yow yaay xool foo ci bokk. Loolu mi ngi ci Suratul Infitar. Sunu borom day wax ne ñu baax ñi ñoom ñi àjjana la ñu dëkk, innal abraara la fi naim wa innal fujjaara la fi jahim. Ñu bon ñi nag ñoom biir sawara la ñuy dëkk, Yàlla na ci Yàlla musal. Nit ki nag mooy seet ba xam moom fan la nekk ci yooyu yi. Ba tey Sëriñ Tuubaa, buñ demee ci téere boobu di Majmuha ba léegi, day wax ne: man araada minkum duxulal janna allati wu'ida al muttaquun falyatawajjah ila Allahi bimtisaali awamirih, wa man araada najaata min annaari falyatawajjah ila Allahi bijtinaabi nawaahi. Ci xëtu 39 ca Majmuha ba tey day wax ne képp ku bëgg ci yéen dugg àjjana na jublu Yàlla ci topp ay ndigalam, waaye képp ku bëgg mucc ci yéen ci sawara na jublu Yàlla ci wattandiku ay tereem. Kon nag Sëriñ bi yooyu ay jàngale yu mu fonkoon la, te it yu bari la yoo xam ne wax na ko fu nekk. Moo tax waxtu wu nekk ñun tamit ñuy sóobu ci di ko fàttali sunu bopp, di ko fàttali itam ñëpp. Buñ demee ba tey ci téere boobu ñuy wax Almajmuha, xëtu 36 ak xëtu 37, page 36 37, daf cay wax ne: Allahu tabaraka wa taala amara wa waada wa naha wa awaada, wa inna min xusni zanni imtisaalu ma amara bihi maa rajai alfawzi bil maw'ud allazi huwa aljanna allati wu'ida almuttaqun, wa ijtinaabu ma naha anhu maa rajai najaati min almaw'id bihi allazi huwa annaaru allati waquduha annaas wal hijaara uiddat lil kafirin, wa inna min ittibaa'i zanni, na'uudu billahi minhu, tarkul imtisaali biqtihaamil manhi maa rajaahil fawsi bil maw'ud. Nee na sun Borom tabaaraka wa taala dafa digle, dige, tere, tëkkoo. Bokk na ci rafetuk njortu nag ngay def lim la digal, ànd ak yaakaar lim la dig, muy janna, muy aljanna, di wattandiku itam ay tereem, ànd ak yaakaar a mucc ci lim tëkkoo, muy sawara. Mu ne bokk na ci nag topp njortu, te Yàlla nañ ci Yàlla musal, mooy bàyyi lim la digal, nuur ci lim la tere, ba noppi di yaakaar texeg ëllëg. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax mu leeralaat ko ci weneen bayit ne képp ku yaakaar àjjana ci lu topp Yàlla ci sunna si Yonent bi, bu ëllëgee da nga woru. Rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi gururun yaati. Kon nag njàngaleem yooyu nañ ci fàttali sunu bopp, di ko fàttaliku, di ci jaar, ndax ñun ñoo ko taxoon a jóg. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko. Ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta, ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.